Nuyuwaat leen, doore xibaar yi ak verdict bi nga xam ne am na fële ca Tomboronkoto. Xam ngeen ko, ci subaak léegi ñi ngi doon àtte ñi nga xam ni dañu bokk ci Collectif des forces vives de la commune de Tomboronkoto. Lañ leen jàppee nag pour association malfaiteur, vol en réunion, yàq alalu jàmbur. Te itam nag manifestation yooyu ba mu amee, lakkoon nañu ay bus. Xam na ne alalu réew mi la. Ñu toll kon ci juróom-ñaar bokk ci collectif boobule. Dañoo jàpp ne liñ leen di tuumaal ñoom ñoo ko def. Tëj nañ leen nag 2 atu kaso yoo xam ne 3 weer ya la ñuy tëdd. Leeral yeeg ki nga xamante ni mooy Ibrahima Jabaxate, mu ngi wax ni avocat yi sax nee nañu dañuy interjeter appel.
Yoon dal na ci juróom-ñaari xale yi jiit kuréel bu ëmb force vive commune bu Tomboronkoto. Jàpp nañ ne li ñu leen doon tuumal am na li mel ni mbooloo def ñaawteef, vol en réunion, yàq alalu jàmbur ak buntu xatal nit ci bërëb liggéeykaayam. Juróom-ñaari xale yépp la tribunal daan 2 at, waaye 3 weer la ñuy nar a tëdd kaso. Avocat yi défense yi ànduñu ak atte tribunal ba tax na sax fas yéene nañu def appel pour ñu attewaat leen.
Nee na sur les 48 personnes, maanaam 80 doomu aadama yi, juróom-ñett yi ñu téye, 90 yi ak benn defuñu dara, waaye juróom-ñaar yi jàpp na ni li leen toppee ñoo ko def. Ci loolu daan na leen 2 at yoo xam ni 2, 3 at yu kaso lañ ciy tëdd. Loolu nag damaa jàpp ni décision la boo xam ne nii xaw na maa bett lool. Nous sommes dans un état de droit et que justice également, le magistrat dafay rendre décision souverainement. Li ñu man mooy topp, def appel, après ñu topp ko. Loolu mooy.
Yeneen i 40 xale yi ñu doon toppee pour même motif yi, mujj nañ leen bàyyi ndaxte charge yi ñu leen di toppee new na lool.
Dañuy wax àddu jëmale ci leneen, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci secteur primaire bi, muy agriculture, pêche ak élevage. Xam ngeen ne boobu ba léegi dañoo nekkoon ci grève, waaye bi ñu waxtaanee ak nguur gi daal dinañuy dakkal seen grève boobu la ñu ne ba talaata. Bu ko defee nag ñu may nguur gi mu daal di saafara seen i tawat. Lu ko may rek ñu dollewaat mbuum ca mboy mboy ga. Dañuy déglu ki nga xam ne mooy Omar Dramé, bokk ci intersyndical secteur primaire bi. Ki taataan ay kàddoom mooy Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Te comme gouvernement bi jël na ay engagement si dogalu président de la République, moo tax ministre yi wooñu pour ñu toog trouver solution. Léegi si loolu noonu donc ñun gis nañ ne donc volonté gouvernement bi pour que ñu jéem a régler suñu problème. Moo tax wax dëgg fa Yàlla ñun tamit ñu décider marche bu ñu namoon a def tey, doxu ñaxtu bi ñu prévoiroon ko tey si ngoon, ñun dañ koo dakkal parce que donc comme gis nañ ne waxtaan yi ubbeeku na, te waxtaan moom donc moom la ñëpp di sàkku, moo tax ñu dakkal marche boobu noonu. Encore ñu defaat leneen donc loo xam ne wax dëgg fa Yàlla gouvernement bi woote woon na pour ñu dakkal suñu grève bi ñu nekk depuis weer a ngi nii. Léegi nag grève boobu aussi tey si assemblée générale bi décidé nañ dakkal ko ba talaata.
Njuuj njaaj am na ci suuf si nga xam ne mi ngi ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Ki ko wax moom mooy Mame Ousmane Ndoye, di expert foncier, bokk ci collectif Tank. Moom nag ñoom ñoo collectif boobu mi ngi ëmb ay village lébu yoo xam ne ñi ngi ci Ngor, Yoff ak Wakaam. Nee nañu nag njuuj njaaj boobu ci wàllu suuf toll na ci 37 hectares ci site boobu lee nekk ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñi ngi wax sax itam ki nekk léegi bees ministre du tourisme di Mame Mbaye Niang mi ngi nekk nag di lijjanti lu toll ci 3000 parcelles ci site boobule, bëgg ko jox nag ñu ni intersyndical bi nga xam ni mooy liggéeykat yi nekk ci aéroport ba di ko nëbb nag ñu ni ak ànd ci sax nag nee na ak yenn ci notable yi nekk ci collectif boobu ñuy wax Tànk. Ñoom nag nee nañu ñi ngi woo président de la République Macky Sall mu arrêté ni ñuy caxat caxatee suuf sax xam ne ma nga ca aéroport Léopold Sédar Senghor. Mame Ousmane Ndoye mooy président mouvement Sunugal ca kanam. Dañu koy déglu ci micro Fatima Touré ak Mody Diop.
Mais am na 37 hectares, mu ngi nii ma téye, qui fait 800 et quelques parcelles yoo xam ne yi Mame Mbaye Niang mu ngi koy piloté pour intersyndical des aéroports. 800 et quelques parcelles sont là, les documents sont là. Actuellement, là où je vous parle, là où je vous parle, le directeur des domaines envoyé na même courrier au directeur de la ANACIM pour avis. Ba avis boobu Jot nañ ko pour dire que ne mën nañ exploiter foofu, ñu ngi koy tuddee ñoom place antenne CRD. Et mas naa leen fi wax sama benn conférence bi ñu fi defoon le 24 août, ma leen CRD boobu mu ngi jëkk bokkoon ci premier projet des aéroports. Ñoom waa aéroport ñu bind président ne ko foofu mënuñu fa def projet parce que ay antenne de relais moo fa ne. Waaw, 2 ans et demi après, yow ma doon interdit loolu, nga jóg ne président jox ma foofu parce que léegi baax na, jox ma ko mais ma dëkk dëkki ko. Et là vous voulez nous faire croire que l'aéroport kenn jaayu ko, kenn liiwu ko, kenn defu ci dara.
Am na mouvement bu bees boo xamante ni mi ngi tudd Sunu Gaal ca Kanam, juddu na di waajal nag élection présidentielle bi ñu jàpp 2024. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy lu yees ci langue politique gi. Ki nga xam ne moom moo jiite Sunu Gaal ca Kanam nee na nag daal dinay lancé benn appel à candidature. Dañuy wut nag kan moo mën a kan la ñuy tabb 2024, bu ko defee mu daal di porter seen programme bi nga xam ne yemb na ba noppi. Lañ ca gën a tënk nag bokk na ca wàllu santé ak éducation, naka noonu industrialisation bu Sénégal. Compte rendu Fatima Touré ak Modi Diop. Dinañ ñëwaat kon ci loolu, Fatima Touré, ci mouvement bi nga xam ne nee nañu Sunu Gaal ca Kanam la, pare na pour nag élection présidentielle yii di ñëw. Xam naa dinañ ci ñëw ci suñu yeneen i xibaar. Wàllu xëyu ndaw ñi, mu mel ni nag ba léegi jafe-jafe la pour yenn gouvernement yi. Sénégal nag moom nag daal dinay sëgg ci mbir moomu, daal di tënk benn programme boo xam ne ñi ngi ko tuddee xëyu ndaw ñi. Lu toll ci 150 000 jeunes daal dinañ leen boole ci programme boobu. Ki ko wax mooy directeur de l'emploi. Dañ ciy ànd ak ngir ay leeral ak Modou Fall ak Amadou Ba.
150 000 jeunes ci programme xëyu ndaw yi ba mu door rek léegi, nga xamante ni gannaaw crise événement mars yi lañ ko lancé. Autorités yi ñoom daal di tegaloon comme ab programme goo xamante ni nees la ñuy jël lekk ndaw ñi ñu liggéey. Mu nekk ab vision boo xamante ni tey jii am na njëriñ.
Donc 150 000 ak lu ko ëpp laal nañ leen, parce que tout simplement ñii tey ñi ngi liggéey di fayeku, am ay CDD de 2 ans renouvelable yoo xamante ni nii tey ñu ngi ci dynamique di leen pérenniser leen. Mais aussi ci wàllu financement, financé nañ ñoo xamante ni ay porteurs de projet lañ, tey ñu ngi ci seen activité économique. Donc loolu boo xoolee globalement loolu la, mais loolu mooy statistique gu juillet 2022, voilà, parce que programme bi aussi sur 3 ans la. Donc fii ak fin d'année chiffre yi dana évoluer waat, mais bu ñu demee aussi ba 2023 nga xamante ne fa la programme bi yam, 2021, 2022, 2023, bu boobu aussi danañ am donc résultat yi nga xamante ne nii moom lañ génnee ci xëy ndaw ñu fekk boobu travaillé nañ ci benn processus de pérennisation.
Ci kon aar liggéey yi nga xamante ni jotoon nañ ko am, état bi defoon ay effort yu am solo ci ndorteelu pandémie bi ba tey ji. Lu toll kon ci 13 000 doomu aadama ñu sauvé leen ci chômage, waaye ay téeméeri téeméeri entreprise ñu jàppale leen ba léegi.
État employeur ci biir convention bi bañ ko démarré ak léegi, vraiment am na plus de 500 entreprises yoo xamante ne nii gis nañ ci seen bopp. Ñii ñu accompagner leen pour ñu stabiliser seen ay emploi, ñii ñu accompagner leen pour ñu jël emploi yu bees. Te loolu la njiitu réew mi wax, parce que boo xoolee liñ ciy jublu rek mooy jàppale leen, maanaam aide la boo xamante ni da leen di taxawu ci ñi ñu jël ñu leen di liggéeyal, loolu la. Donc ce qui veut dire que globalement donc satisfaction am na à ce niveau. Donc looloo tax peut-être bu fekkente ni année yii ñu ñëw, yaakaar nañ ni renforcer nañ ko, renforcer aussi yeneen jumtukaay yi nga xamante ni day intervenir ci wàllu xëy ndaw ñi, donc mën nañ cee gën a am satisfaction bu gën a kawe.
Directeur emploi gis ëllëg ak yaakaar gu mat sëkk, ndaxte li nga xamante ni moo di convention état employeur daañu ko dàbbali yëkkati ko, ndaw ñu bëri daañu leen jël itam, ay pexe lal ko ngir nes def ba kon soulager li nga xamante ni moo di secteur privé bi.
Lii nag drogue la boo xamante ne mi ngi tudd volet. Jamono yi nag mi ngi lor ndaw ñi lu baree bari. Ki ko wax mooy ki nga xam ne mooy directeur OCRTIS. Ñu ngi koy mu ngi wax ni daal dinañ ci saisir lu bari démb ci alxamis ji. Commissaire de police divisionnaire Ndiara Sène tey jii si suba mi ngi doon clôturer benn formation wala session de formation boo xam ni 5 fan la am ci wàllu renseignement maritime, mu àndoon ci ak waa Union européenne. Leera yeeg Alxasan Ba ak Jafara Ba.
Ndaw ñi ñoom ñoo gën a jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy drogue bi ñu duppee volet. Jëfandikoo gi mu ngi ëppee fii nga xamante ni foofu la fête yi di amee. OCRTIS loolu la comprendre, moo tax muy wéyal saisie yi.
Ñu ngi ci def également ay saisie yu am solo, comme ni ma ko waxee sànq, ba bi ci mujjee démb ci guddi la que enquête yi donc mu ngi nekk en cours. Xanaa ñu gën a sensibiliser parents yi, gën a sensibiliser aussi jeunes yi. Li ci gën a yéeme mooy dootul tux rek, dootul lu ñu naan kese, du sax luy xeeñ. Waaw, façon bu ne am na ci. Dañ ko macc, dañ ko fóon, dinañ ko tux, dinañ ko sniffer ak seen bakkan. Dina mel ni ndox, dina mel ni garab, dina mel ni fowukaay. Ba tax parents yëpp ñoo war a vigilant te aussi accompagner seeni njaboot ci moment yi difficile yooyu, collaborer aussi avec service de sécurité yi.
Njiitalu Office central bu répression trafic illicite stupéfiant yi doon jiite cérémonie bi nga xamante ni moom moo ndar képp 5 fan yi nga xamante ni dañ ko jagleel tàggat gi jëm ci renseignement maritime. Mu nekk ab initiative bi nga xamante ni dana gën a tax unité de renseignement maritime bu Sénégal gën a am ay jumtukaay, waaye itam réew yi nga xamante ni bokk nañ ci formation bi.
Trafic yi de manière générale, muy drogue, muy arme, muy ay migrants, muy bois, yooyu yëpp dafay jaar ci géej gi. Te loolu benn réew mënu koo xeex moom kese, benn unité moom kese aussi mënu koo xeex. Loolu moo tax ñu lëkkaloo bi am ngir taxawal ci Sénégal ak yeneen réew yi ko wër ak réew yi bokk ci projet SICOP yëpp ay unité de renseignement maritime yoo xam ne dafay boole acteurs yi nga xam ne question boobu concerné na leen ñoom ñëpp, ngir ñu boole seen doole, di weccoo seeni information, di liggéey, en tout cas lëkkaloo liggéey ngir gën a mën a xeex wàll googu.
Ñoom ñi nga xamante ni tàggat nañ leen ba noppi, ñu jébbal leen ay attestation. Leneen li ñuy xaar moo di organisation benn mentorat ak expert bi liggéey ak unité bi. Buñ fa jógee, atelier la ñuy amal ak ay exercice sur le terrain mu ñeel représentant réew yi nga xamante ni ñoom la concerné.
Drogue boobu ñuy wax volet, bu ko yeboo nag parents yi bàyyi ci xel ni ko directeur OCRTIS waxee, mi ngi lor ndaw ñi bu baree bari, ndax démb ci alxamis ji daal dinañ ci saisir lu bari muy drogue volet. Ñu wax ci leneen loo xamante ni Fédération sénégalaise bu football moo jël dogal bi ne benn maillot équipe bu Sénégal, équipe nationale, du fi dugg, mooy maillot yi nga xamante ni mooy contrefaçon yi ci Coupe du monde bi ñuy waajal. La Fédération sénégalaise de football jël dogal boobu. Commerçant yi nga xamante ne ñoo nekk Sandaga naka noonu ak itamit Colobane ne du ci dal, ndax nag ñoom dañoo leb ay banque daal di def seeni commande. Kon nag loolu du décision boo xamante ni mën naa nekk. Tey jii dajewoon na, dajaloon nañu ci seen biir. Dañuy déglu ki yoroon seen kàddu di Modou Sylla ci micro Fatou Bintou Konté ak Pape Sangone Mbaye.
Suñu commande de maillot à l'étranger, ñii ñoo ngi def seen commande en Chine, ñii en Dubaï, ñii en Turquie. Voilà, donc nag ñun xamuñu woon que ni dañuy interdit vente des maillots, xamuñu ko woon. C'est la première fois. Coupe d'Afrique jaar na fi, wàcc nañ suñu maillot jaay ko, ku nekk Sénégal bu nekk am maillot sans problème. Donc en un mois de la Coupe du monde ñu ne ñu dañoo interdit vente des maillots, xamuñu ko woon. Donc def nañu ay commandes. Actuellement commande jotoon na ñëw, y a plus de 37 maillots yoo xamante ne nii jàpp nañ ko. Am na yoo xamante ne mu ngi ci yoon bi di ñëw, te ñii dañoo dem def prêt, ñii dem jaay seeni bien pour mën a dem commander ay maillots ñëw pour que Sénégalais bu nekk am ko. Ñun ay 5000 francs, 4000 francs la ñu jaay maillots yi, contrairement à la fédération ñi koy jaay ay 60 000 ak yu kenn xam.
Ba ñu demee ca rue Valmy, fekk nañ fa maillot contrefaçon yooyu mu bari fa lool. Commerçant yi ñu ngi ko fa wékk di ko jaay. Nee nañu nag li ñu bëgg mooy Fédération sénégalaise bu football ana lan moo tax mu jël boobee dogal te ñoom comprendre ñu ko. Dañ ciy ànd ci reportage beeg Maymouna Ndiaye ak Younous Diatta.
Babacar Ndiaye def na ba noppi commandam yu njëkk ci maillot bi nga xam ni moom moo la équipe nationale di footballé ca Coupe du monde ba. Xalaatam moo nekkoon nag jaay bu baax ni mu ko daan defee saa su ne, wante nag ak dogal bi nga xam ni jël nañu ko ngir dakkal maillot yi dugg fii ci Sénégal, Fédération sénégalaise bu football rek war a am sañ-sañ ngir jaay ko. Loolu lépp nee na nar naa naax saay.
Dañ ko dugal rek mu ñëw, waaye fédération bi lu mu si wax loolu métti na trop si askan bi.
Ndaxte quantité bu askan wi bëgg, ñoom mënuñ ko indi jaay ko yow, jaayee ko loolu. Tey nga indi maillot boo xamante ni tey di ko jaay benn 25 000, te ñëpp amuñu yem doole, loolu day métti si ñoom.
Beneen boutique lu ko soriwul dara, moom mi itam jaaykat la, am na bu baax mbetteel.
Bu dee ne dañuy indi ay 100 pièces, 200 pièces, Sénégal y a combien de ay millions nit la ñu wax de. Sénégal yëpp kenn nit mënu leen jaay maillot. Day indi coow rek, ndaxte fédération bi kese bu ñu ne ñoom ñoo jaay maillot Sénégal, ñëpp ñëpp duñu am, ndaxte man aw ma jotu dem fële jëndi keneen noonu. Waaye bu dee ne commerçant yi bàyyi nañ leen ñu indi, peut-être nag ñoom ñu waxtaan ak commerçant yi ne leen kat bu ngeen bëgg indi nii, waaye ñoom bu joxuñ duñ wax dara, dañuy bàyyi ba affaire bi nag nangam rek ñu ne ku ko indi dañu koy nangu. Ñoom duñu déclarer ñun. Au lieu que ñoom ñu ñëw si biir marché bi naa waxtaan ñoom avant, waroon nañoo ñëw waxtaan ak ñun. Bu dee bëgg nañ maillot bi, ñu naa dañuy xool nu ñu ko doxalee. Peut-être ñoom bu dee mën a indi lu bëri, ñun suñu waxee ñun luñ ci bëgg ñoom mën nañ ko indi, libéré leen ko.
Moo ne de maillot yu équipe nationale bu Sénégal ci béréb yi dañ ko fi daan jaay bu baax a baax a baax.
Am na 1500 ba 10 000 am na fi. Ça dépend ku nekk ak lu mu tolloo. Xam nga tey fédération bi dañuy indi maillot ne 25 000 wala 30 000, xaw ma ñoom lu ñuy jaayee. Ñun nag boo amee 1500 ñu jaay la, boo amee 2000, 3000, 4000, 5000 ba ça dépend ku nekk ak la sa fa sa loxo toll.
Tey kii bu jaayee tey maillot 6000, maillot 5000, moom gaaw ñëpp am si, ndaxte dañ ñaan maillot yi maillot, waaye maillot bu dikkee dañ koy jaay. Loolu jaaxlu commerçant yi, na ñëw rek ñu jaay maillot yi.
Jaaykatu maillot yi nga xam ne ñu ngi féetee ci rue Valmy bu Ndakaaru, ñu ngi am yaakaar ni dogal bi dinañ ci dellusiwaat ci nu mu gën a gaawee.
Wax ci wàllu gaz, ndax xam ngeen ne Sénégal yàgg naa exploité gaz, waaye nag bi ñuy waajal 2023 moom moo nar a gën a bari. Moo tax nag coow li itam bari na. Gouverneur bu Saint-Louis woote ci waxtaan, bu ko defee ñu waxtaane ko, di wax itam ci lor yi nga xamante ne exploitation gaz mën na koo indi ci jaww ji. Daal dinañu nag mettre en place benn comité boo xamante ni dañ ciy faral di waxtaane, benn comité de dialogue public privé. Dañuy déglu ki nga xamante ni moom mooy gouverneur u Ndar di Alioune Badara Samb, ay kàddoom ki ko taataan mooy Ousseynou Diop.
Région bi ku ko xamoon xam ko ci région mbay, mbayum ceeb, mbayum yooyu. Jamono ji nga xam ñoo ngi wax problème de souveraineté alimentaire, kon danañ toog waxtaan li président de la République lancé, muy projet agropole, muy projet bu am solo nga xam du doon agriculture rek, mais agriculture intégrée lay xool, chaîne de valeur yëpp lay jël, ñu wax ko def fii ci Ndar. Coordonnateur national des projets agropole dina ko def. Ñu am xaar nag borom xam-xam yu yaatu, macha Allah, parce que am nañ yaakaar ni directeur général Petrosen dina ñëw, directeur général BP, directeur général bureau de mise à niveau, ñi nga xam ñooy accompagner alors entreprise yi pour que ñu mën a dem, secrétaire général agence de développement des petites et moyennes entreprises, ADPE, parce que directeur général dafa am gàtt, dana ñëw, le numéro 2 de l'Institut national du pétrole et du gaz dina ñëw, le directeur technique de l'Agence nationale de développement municipal dina ñëw, le directeur général de l'agence ARAT, maanaam national de l'aménagement du territoire, dina ñëw. Bref, ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee, ku nekk def sa communication. Bu ñu paree ci deuxième bis bi, ñun nañu daal di reculer, xool nag nu ñuy tegee benn feuille de route, parce que yemuñu si ñëw wax rek dem. Sama yéene mooy ñu teg benn feuille de route boo xam ni danañ xool mettre en place li ñu tuddee un cadre de dialogue public privé. Ñu xool entreprise yi fi nekk, parce que wolof nee na nag gën a jige gën a yey. Entreprise yi nga xam ñoo fi gën a nekk nag, ñu jël leen, xool nu ñu leen di jàppalee pour que ñoom ëllëg si bi ñu mën ci tirer le meilleur, pour que véritablement gaz bi nga xam am nañ ci yaakaar bu jëmalee réew mi kanam sur la voie de l'émergence, ndax kenn bañ ko ci ëppale. Loolu daal mooy.
Commandant bu bees bu zone militaire numéro 6 daal dinay jël fonction. Moom colonel Badara Ndiaye dafa nag bëgg am taxawaay bu yees, ndax nag situation géopolitique moom moo ko laaj. Dañu koy déglu ci micro Habib Faye. Habib Faye jëlee kàddoom ci waa DIRPA.
Zone militaire numéro 6 nag, boo ko déggee, moom mooy région administrative Kolda ak Sédhiou. Zone bi nag 1997 lañ ko créé. Biñ ko créé it, am na ay événements yu bëri yoo xam ni ñoo ko accompagner, daal di koy teg nag ci place am yëpp, place su zone militaire yi nga xam ne moom la fi fekkoon. Mu am nag benn taxawaay bu mucc ayib ci biir dispositif de défense du Sénégal. Le commandement xool, seetlu, bëgg a perpétuer li nga xam ni moom la fi ñi ma fi jiitu defoon. Mu jël ma teg ma ci kanamu zone militaire bi nga xam ni c'est une zone militaire d'importance. May gërëm aussi suñ autorités yi, ñi nga xam ni ñoo def confiance ci man, di ñaan aussi Yàlla mu jox ma force morale ak physique Boo xam ni danaa mun a leen a won et puis mériter la confiance qu'ils ont portée ci man.
Gërëm leen, sant leen. Lii kon moo gënoon a fës ci xibaar yi. Ci kanam tuuti, Sara Cissé dina fi teew pour le 20h. Ma ñëwaat juste derrière pour la seconde partie de Soir d'Info.